Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
103.5.
UCAB FM, la radio citoyenne.
UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fees ci xibaar yi bokk na ci accident bu am ca Minam Sarr, benn xale la fa ab camion laal mu faatu ca saasa. Askanu nag ne sonnante nag la nu bëgg mooy ay doodaan yoo xam ne dana tax oto yi di man di def ndànk. Lañ ci yëkkati ay kàddu dana ci dikk na mu gën a yaatoo ci biir jotaay ko xibaar yi. Xale yi naka lañ mën def ba am ay këyit? Loolu tax tey ji commune bu Madina woot nag ñi nga xam ne kon ñoon di waa CDP ba ngir rek ñu waxtaan ak askan wa lu jëm ci wàllu woowule, soññi leen ngir rek xale bu ci feeñ jamono ñu mën laa bind ca saasa. Loole nag mu doon jotaay bu amal nanu ko, danañ ko gën a yaatal. Xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou jamono ji ma nga ca Poroxaan, tax nag jamono ji tàmbale na liggéey ba ngir rek waajal lu jëm ci màggal gu jàpp nañu ko 2 fan ci weeru février. Moo xam waa Sénégal ak ñeneen ñi ba ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di Xidmatul Xadim yi bale jumaa ji, ñoom itam ña nga fa ngir rek mën a setal barab ba. Danañ ko gën a yaatal. Kii di jëriñ ji yore wàll ka njënd ak njaay mi, Abdou Karim Fofana, jamono ji ñuy àddoo ngeen di teewlu ma nga ca Njaareem di xool marché Ndumbe Diop ak liggéey bu ñoo ngi ko fay amal. Moom itam danañ ko gën a yaatal. Li gën a fës ci yéene kaay mbokki moo nam a këmal jotaay bi ne sutuñu di kenn ci faram fàcce gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Sayer Mbaye ci àddukaay gi, ci machine bi Cheikh Bey. Yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen koy déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net wala www.sunfm.com. Mbokk yi, tey ji la aljuma dëppoo ak 13 fan ci weeruk tubaab di weeru janvier atum 2022, 20 fan ci weeru wolof di maamu koor ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu yi jamono ji ñu ngi ci 14h32, 2 waxtu ci bëccëg jamono ji, 32 simili moo bootu ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo UCAB FM, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Tey ji naqar ak tiis la nu yeewoo ñoom waa Minam Sarr. Lay sabab sa mooy accident bu fa am, ab xale bu ab camion moo ko fel, bakkanam fa la des. Loole nag tax askanu ñëpp jógandoo nag ne la nu bëgg rek mooy mbir mi moom nanu ca taxaw. Loole nag nee nanu buñ ca jógul ñoom danañ ci wuti pexe, ay doodaan la nu bëgg. Modou Niang kenn la ci askan wa, lam ci yëkkati ci ay kàddu ñu teewlu ko.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci tiis ak naqar boo xam ne askanu Minam Sarr moom la ñu yeewoo tey ak ñi nga xam ne ñooñu ñu wër tund wi yëpp, di jéye ju fi am ci boo xam ne benn oto mooy camion yi tibb suuf ñoo fi renversé benn xale bu jigéen bu toll ci environ 6 ans. Mu nekk loo xam ne nag wax dëgg xëy na am na, mais bettutoon ñu bari daal, ndax Minam Sarr fi mu nekk ak ni tali bi positionné woo, yaakaar naa te amul benn ralentisseur boo xam ne si nii mooy permettre oto yi ñu mën a ànd ak dal di daw di ànd ak prudence, amu fi daal. Mu nekk loo xam ne nag askan wi yëpp ñu ngi koy naqarlu, Minam Sarr ak leen wër lépp, ndax c'est pas la première fois mu am fi. Bu ñu fàttalikoo jamono yële mas na fi am boo xam ne benn paala oto renversé woon comme noonu. Sur le champ deewu nii, mais biñ ko yóbboo finalement dafay mujjee dee. Fii exactement ni ñuy wax ak yéen nii, ab oto larale na fi ay sareet yoo xam ne da leen a boole ay sareet nga xam ne waa ji bi mu paree borom sareet bi dafa damu, ñee ñi jël ci ay gaañu gaañu, ay mbaam yi dee ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay kaala yu bari. Ato tamit laal na fi benn xale fii comme nii, xale bi deewut, mi ngi dund nii ba léegi mi ngi fi, mais laal na ko, kooku dafa amoon chance rek peut-être. Mu nekk loo xam ne daal waa Minam Sarr gépp naqarluñ ak ñi leen wër, loo xam ne fi mu toll nii nag moom wax dëgg mer nañ trop, mer nañ ba futu. Li ñu bëgg nag mooy maanaam ñoo ngi lancé appel solennel au niveau maanaam administration bi. Monsieur le maire, yaa ñuy dégg bu baax, yow yaa fi teewal administration bi, yaa mën a jàllale li nga xam ne mooy suñu kàddu. Ñu ngi la koy joytu bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla buñ ko dalee joytu yàgg na, mais mosuñu cee gis benn solution ba léegi nii. Ba léegi ñuy wax ak yéen nii mosuñu cee am benn saafara. Mu nekk loo xamante ni métti na ñëpp nag, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp ku yeewoo Minam Sarr ak li leen wër tey wax dëgg Yàlla am nañ naqar ak tiis trop trop trop. Waaye sant yi bi ñu génnee li ñu def mooy bi ñu génnee gis ne xale bi dafa dee, dañoo bàyyi tali bi ne oto yi duñ jàll. Waaw, loolu moom lañ def. Te biñ ko bàyyee tamit ni ñu ko bëggee woon amee nañ ko, benn oto jaar fi.
Bi nga xamee ne si nii maanaam force de l'ordre yi ñëw nañ nag, mooy maanaam commandant ak ñi mu àndal, bi ñu ñëwee ñoom ñoo door a bouger kii bi, déplacé oto yi ñu door a dem. Mais ñun loolu moo nekkoon suñu décision ne maintenant benn oto du jàll. Xale bi instant bii nii moom wax dëgg Yàlla faatu na ba yóbbu nañ ko, sapeur pompier jël nañ ko ba yóbbu nañ ko. Instant bi moom li nga xam ne si nii ñun mooy suñu besoin premier instant bii nii mooy dos d'âne, ralentisseur yoo xam ne oto yi danañ fi mën di jaar di dem ndànk, ndax fii dafa nekk zone boo xam ne nii oto yi dañu fiy jaar dafa bari. Camions yi tibb suuf dañ fiy jaar, yi tibb latérite yi dañ fiy jaar, ak yeneen auto transport yi ba ci auto këriñ yi, te yooyu yëpp ku fi jaar nu la neex ngay dawee parce que amul dara loo xam ne ralentisseur la. Te fii ay jaaykat yi ndékki ñoo fi nekk yoo xam ne suba gi nit ñi dañ fi dem jëndi ndékki, même ñiy jënd jën fi la ñuy ñëw dañuy jéggi. Kon yaakaar naa c'est fort pour nécessité la pour maanaam ñun ñu am fii ay ralentisseurs yoo xam ne oto yi bu ñu fi mën ñëw minimum trois, ci entrée bi benn, ci digg bi benn, boo demee ba ci sortie bi tamit ñu amaat fa benn, mu nekk loo xam ne si ni askan wi yëpp bëgg nañ. Instant bi moom li ñu fas yéene mooy su fekkente ne defaru nañ ko te yàgg nañ koo jooytu, ah ñun ñu jël décision pour defal ko suñu bopp rek. Instant bi moom loolu la ñuy jël décision te pare nañ ci nag. Waaw, instant bi moom wax dëgg Yàlla danañ jël li nga xam ne si nii mooy suñuy décision. Bu danañ déglu nag si administration, monsieur le maire danañ wax ak moom mu jàllaleel ñu message bi, ñu déglu ñu war a déglu. Su fekkente ne déglu nañ leen nag wax dëgg te andiwuñ benn saafara boo xam ne bu ñu doy la ñun, bu boobaa danañ jël seen décision boobu.
Loolu doon kàddu yu Modou Niang, kenn ci askan nekk foofee ca Minam Sarr, doon na ko yëkkati. Mu doon jéye ju moom la ñu xëyee ni ki tey, doon accident bu am na fa ba tax nag kii di borom dëkk ba di chef de village ba Serigne Diassaka Sarr yëkkati na ci ay kàddu ne nag xale yi yàgg na noo jóg di bëgg a yëngu, waaye nag moo leen doon dëfal ne nag loole dootu ko ca fekkati. La mu bëgg rek mooy kilifa yi nan ca taxaw, lu ni mooy xale buñ jógatee du kenn ku leen di téye. Naqarlu nanu nag lu jëm ci wàllu accident boobule jot na caa dellusiwaat. Serigne Diassaka Sarr di chef de village ba, ñu teewlu ko.
Serigne Diassaka Sarr, chef de village Darou Salam Ngay, Minam Sarr. Minam Sarr, Darou Salam Ngay moo nekk si kayit bi, waaye Minam Sarr moo nekk si tabli. Darou Salam Ngay moo nekk si kayit bi. Ñu naqari, yàgg nañoo naqari, muy jéyee ju doy waar ju fi am, yoo xam ne nii yàgg na fee am, ñu di ko jooytu ci ba léegi gisuñu ci benn saafara. Ndax fii ñi fi dee bare na, am na lu ci Baye Modou wax, mais ëpp na loolu. Gendarme yi fi ñëw li fi constaté bare na, li fi dee ci ay diggante bi ëpp na six personnes. Ci lu mel nii rek la dee. Li fi dee mbaam yi nag, kii yi nag moom bi bu set mbaam dee wala fas wala xar wala bëy. Waaw, ñoom moom lii daanaka daal mënatuñu am dara ndax kii bi. Xale yi nag wax dëgg Yàlla jooytu nañ ba sonn. Li ñu mujjee mooy li ñu jël suñu décision daal mooy su fekkente ne lii ñuy jooytu amuñu ko, dañ ko defaral suñu bopp. Luñ ci fekk rek fekk ñu si, ndax ñii seen intérêt rek la ñuy dox. Duñu jeexal, duñ bàyyi ñuy jeexal suñu askan, duñ bàyyi ñuy jeexal suñu alal. Wax dëgg Yàlla damaa jël suñu alal wala ñu ko, waaye même saret yi jaar ci kaw tel wala ak yeneen ak jur yi jéeg ak yooyu du fi loru, kenn xamu nu mu toll. Barki démb am na si kii ñaari oto yoo xam ñi ngi dàqante, kenn ki moo wax carrément ne moom dana daaneel morom ji, kenn ki nee na moom nee na woon dana daaneel morom ji. Yàlla xam ne bi nga xam ne dog leen na ki ñu dàqante ba toll fii, benn mbaam nekk foofu daf ko ceeru xotti biir bi, bàq gi ak butit yi di war, tàngoor jàpp ko muy dox di watu nii, butit yeeg yëpp di watu ci kaw tali bi. Lu ñaaw ci ay xale doon koy def. Kon nag liñ ci bëgg daal mooy ñu dimbali ñu si ñu am ay dos d'âne, nit ñi mën a am jàmm, ñëpp am jàmm. Loolu daal lañ ñaan. Bu ñu ko defoon nag, man teetuma kenn, bareetuma kenn, xale dañ ko defar seen bopp. Moom ci suba gi la am. Xale bi dafa jënd fii mburu bay jéggi. Wax nañ ne fii ci trottoir bi la ko oto bi jëlee, parce que dafa am benn oto bu mu jàkkaar lool di ko moytu, jël xale bi. Loolu daw alerte bu métti rek moo ko teg loolu. Loolu nag lu mën a ñàkk la, ndax boo jubee dëkk bu fekkoon ne waa ji woon na, bu gisee oto buy ñëw wala kii dana mën a moytu ba mën a dem. Ñun daal bëgg nañ ko, jaaxle nañ, sonn nañ, daanaka nit ñi jeexal nañ, jeexal nañ, yortuñ dara. Koppin, kanaara ba ci xët yi, dara du fi des, lépp la ñuy frappé. Voilà, te koo wax mu saagal mbaa mu sànni lay loxo. Loolu daal moom métti nañu loolu moom. Bëgg nañ état dimbali ñu si. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant nag monsieur le maire mi, ndax wax dëgg Yàlla moom tamit ay yàgg nañ ko ànd jooytu ko ba tàyyi, waaye nag moom dana doole ay jéegoom jot li ñu ko ci kaw bañ mën ko am.
Loolu doon kàddu yi Serigne Jasaaka Sarr mi chef de village bu Minam Sarr bi nga xam ne kon jamono ji nag ñu ngi dund aw tiis, mu doon accident bu fa am. Jaraafi Taïf doon gox bi fa la bokk nag, Mbay Tin demoon na nag masawu ji leen, waaye tam yëkkati fa ay kàddu. La mu sàkku rek mooy kilifa yi, lii nga xam ne askan bëgg nañu ko muy ay doo daan, nañ leen ci taxaw. Loole nag bokk na ci yitte yi nga xam ne kon gën na faa jàmp ngir rek ñu mën a moytu accident yooyu le. Mbay Tin, ñu teewlu ko.
Waaw, tey dañuy yeewoo naqar rek. Li fi yàgg am nag, c'est pas la première fois. Ay nit ñu bari faatu nañ ci yoon bi, ay jur ñàkk nañ leen ci yoon bi, alal aussi yàqu na ci yoon bi. Il faut ñu war ne yoon bi mu ngi diggante Njurul, diggante Touba ak Xelxom, muy yoon boo xam ne dañ fiy jaar lu bari, te li ëpp ñu fiy jaar ay camion la, te camions yi dañuy chargé ba fees, soit dañuy chargé xeer wala ñuy chargé suuf jëm Touba. Te ñu koy dawal aussi, avec tout le respect que je le dois, ay xale lañu. Fii nag li ñuy def tey yàgg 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 na fi am. Fii nit faatu na fi ba tàyyi, jur yàqu daan faatu na fi ba tàyyi. Mënul continuer nag, parce que mënoo dem ci Sénégal yenn partie am dos d'âne, fii amul dos d'âne, te ñëpp nekk Sénégal ay sénégalais, ñu aar ñeneen ñi bañ a aar ñeneen ñi. Li def dos d'âne feneen war na ko mën a def fii. Soit l'état na ñëw def dos d'âne, mënu ko, population defal ko seen bopp. Population bi nag defal ko seen bopp gënul ci état, parce que ni ñu war a defee dos d'âne, état moo ko xam. Mais nag mënuñu continuer di seetaan nit ñi di faatu, jur gi di dee, état seetaan, nit ñi di seetaan. Soit état jël ay responsabilités def ko, soit population yi def ko, avec bien sûr la mairie, ñu def ay dos d'âne yoo xamante au moins dañuy obligé oto yi ñu ralentir, parce que lii bu ñu ko deful également dina continuer di am, dina continuer di am. Am na tey, mais je sais que dans un mois, dans 2 mois, dans 6 mois dañ fi taxawaat. Et war naa mën a arrêté. Dos d'âne, trois dos d'âne, ça ne coûte pas cher. Deux dos d'âne, ça ne coûte pas cher. Na ko état def. Je pense que dos d'âne moo gën a nit, moo gën a fort, moo gën a cher dos d'âne, te lu man lu yomb la ci état. Donc su ko état defee moo ñu gënal, su ko deful aussi population dañu koy def.
Loolu doon kàddu yi jot na ko yëkkati ñenn ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu accident boobu am foofule ca Minan Sarr. 14 heures di 2 waxtu 41 simili moo bootu ci kawam, ñu wéyandi.
Radio 103.5.
UCAB FM.
103.5, rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Ñu wax ci leneen, dogal bi nga xam ne moo bawoo ci nguuru Sénégal ci wàllu dem ak dikk bi ak matuwaay jël nañu ko ci tey ji nag lañu ko tàmbali di jëfee. Bëri na si ñoo xam ne nag fi mu toll nii ñu ngi ci dund ay jafe-jafe, rawatina ci yoon yi ak porte bagage yi nga xam ne mi ngi ci kaw oto yi. Am na sax lenn ci oto yoo xam ne kon ñu ngi woon ci yoon wi ngir rek dem ci seen ay bërëb yoo xam ne kon bëggoon nañu faa dem, mu doon ay màggal ak gàmm yoo xam ne kon ña nga ca woon. Am na ñu jot nañ leen a téye ci wàllu ko yoon woowee ak la nga xam ne kon ñu ngi ko coy dund ci ay jafe-jafe. Mu doon ndimbal loo xam ne kon bëgg nañu, nee nañu rek kilifa yi mën a xoolaat dogal bu jël nañu ko ci nga xam ne moom moo di taxawaay boobu de. Ñu ne nag bëgg nañu ñu taxawu leen ca, ndax nag ay gàllankoor yu ña ngi ko cay am. Loolee nag dog bokk ci taxawaay boo xam ne kon am nañu ko ci wàllu ko jafe-jafe yooyu ñu ca am. Incha Allah danañu ci dellusiwaat léegi ak élément sonore yi nga xam ne kon am nañu ko ci jëm ci wàllug dogal boobu nguur gi jël. 14 heures di 2 waxtu 43 simili moo boot ci kawam.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
103.5 sax ci élément boobe sax ca la nuy des ak lu jëm ci wàllu ko kon oto yeeg loole nga xam ne kon gàll nañu ko ci seen kaw, mu doon ay tere yu nguur gi ñoom ñoo ko tere rek ngir lenn ci porte bagage yeeg yoom seen ñu di ko sa jëfee. Am na ñenn ñoo xam ne sànq rek ci yoonu Gosaas wi kon ca lañ leen tëye, mu doon jafe-jafe yu ñu ko doon dund, mu doon ak naqar boo xam ne kon am nañu ko ci nanu ci jëfe seen kaw. Ñenn si ñoom lañu jot yëkkati dénk ko sunu naataango Bekkaay Njaay bu 2S, ñu teewlu ko.
Ñu defal ñu kayit daal, kayit boo xam ne bii dañ koy taf si suñu kanam oto. Ku ko gis xam ne lii mairie moo ñu ko jox. Fii la ñu dëkkee. Waaw, du ñu ay Pël Fuuta, du ñu yeneen, ay sénégalais lañu. Man Dakar, Fass Mbao.
Yaa ngi jógee Waaw, fan nga doon dem?
Yuure si gannaaw ngeen gi neew. Waaw.
Loo doon dem foofu?
Gàmm la ñu am foofu, gàmm goo xam ne gi chaque année dañ koy def. Sun maam moo ne foofu, chaque année ñu dem di ko siyaare ji. Suñuy maam ay kilifa lañu. Waaw, kenn ki Mamadou Kane la tudd, ki si des Racky Si, ki si des Djibril Si, ki si des Samba Ndoni Si. Ñooñu la ñuy demal gàmmu.
Ngeen ñëw ba fii.
Ñu ñëw ba fii, ñu wàccee suñuy bagage.
Nan ngeen gisee loolu?
Ah, rafetul moom. Loolu moom rafetul, loolu moom rafetul, rafetul, jekkul. Parce que sa fajar lan jëg, ñu ngi jóge ay 6 heures ñëw ba fii nii, passé Diourbel tuuti ñu téye ñu, mënuñoo dem fenn. Waaw, loolu moom xaw ma ku ko tëral, waaye nekkul lu rafet. Waaw.
Léegi lan ngeen di sàkku lu gën daal, lan moo gën?
Ah, Ñu bàyyi ñu xam ne ñi dañoo am kayit di dem gàmm. Waaw, ngir Yàlla, loolu moom rafetul, loolu moom rafetul, rafetul, jekkul. Parce que sa fajar lan jëg, ñu ngi jóge ay 6 heures ñëw ba fii nii, passé Diourbel tuuti ñu téye ñu, mënuñoo dem fenn. Waaw, loolu moom xaw ma ku ko tëral waaye nekkul lu rafet. Waaw.
Léegi lan ngeen di sàkku lu gën daal, lan moo gën?
Ah, ñu bàyyi ñu.
Léegi nan lañ koy defee mu gën a yomb?
Ma ne porte bagage yi ci lu ñuy aaye mënul ñàkk, ñu bàyyi porte bagage yi.
Porte bagage yi, dindi Versailles. Da ngay préciser.
Waaw, ba léegi mun nañoo ba dindi Versailles yi, mais porte bagage moom mënul ñàkk. Porte bagage mënul ñàkk.
Ku dugg oto da nga yor say bagage.
Kuy dugg oto da nga yore bagage. Waaw.
Ci biir oto bi ay sobleek ay carotte ak ay nawe ak i mburu kii yi ak wolisi, te lépp fa la jëm.
Fan la jëm, fan bu dëkk bi?
Yugure. Yugure lañ jëm. Waaw, sunu ñaanu maam la ñuy dem ñun ñii, sunu waajur moo bàyyi.
Lan ngeen di sàkku daal ci loolu?
Xanaa sàkku ndimbal rek, te bu ñu dee demati rek ci kàttanu Yàlla ñu woyofalal jaam Yàlla yi, ndax nit itam mënta dem yorul li sër, yorul ay yëfi xéewal ndugam marché. Dañuy ñaan rek.
Tur bi nan la?
Ousseynou Kane.
Bàyyi ma teel la, waaw, fan nga dëkk?
Man Dakar.
Yaa ngi jógee Waaw, fan nga doon dem?
Fass Mbao. Yuure si gannaaw ngeen gi neew. Waaw.
Loo doon dem foofu?
Gàmm la ñu am foofu, gàmm goo xam ne gi chaque année dañ koy def. Sun maam moo ne foofu, chaque année ñu dem di ko siyaare ji. Suñuy maam ay kilifa lañu. Waaw, kenn ki Mamadou Kane la tudd, ki si des Rakki si, ki si des Jibrin si, ki si des Samba Ndoni si. Ñooñu la ñuy demal gàmmu.
Ngeen ñëw ba fii.
Ñu ñëw ba fii ñu wàccee suñuy bagage.
Nan ngeen gisee loolu?
Ah, rafetul moom. Loolu moom rafetul, loolu moom rafetul, rafetul, jekkul. Parce que sa fajar lan jëg, ñu ngi jóge ay 6 heures ñëw ba fii nii, passé Diourbel tuuti ñu téye ñu, mënuñoo dem fenn. Waaw, loolu moom xaw ma ku ko tëral waaye nekkul lu rafet. Waaw.
Léegi lan ngeen di sàkku lu gën daal, lan moo gën?
Ah, ñu bàyyi ñu xam ne ñi dañoo am kayit di dem gàmm. Waaw, ngir Yàlla ñu jàpp si def ko ngir Yàlla.
Jar na sax bu fekkee ñu utal leen autorisation.
Waaw, autorisation.
Boo xamante ni dina leen may.
Maire la ñuy dem ñu defal ñu autorisation.
Waaw, da ngay wax loolu.
Waaw.
Comme
ñu defal ñu kayit daal, kayit boo xam ne bii dañ koy taf si suñu kanam oto, ku ko gis xam ne lii maire moo ñu ko jox, fii la ñu dëkkee. Waaw, du ñu ay Pël Fuuta, du ñu yeneen, ay sénégalais lañu.
Moo gën ngeen yóbbu ay charretier, yóbbu ay xar ñuy.
Waaw.
Ñoom ñoo moom bagage yi di voyage yi.
Clients yi doon, waaw.
Clients yi doon kaas pour porte bagage yi. Ñoom ñoo moom bagage yi, instant yi ñu ngi rëccu liñ tax ñu doon kaas nee na porte bagage yeeg yooyu noonu. Man sofoor laa, dégg nga. Léegi instant bii nii ñoom président doomam du dugg ci auto transport. Fu ñuy dem oto moo leen di yóbbu bañ egg foofu. Seen yoon na ko ci auto porte bagage, dégg nga. Ministre seen doom yi su ñuy dem dañuy dugg, dañ leen di dugal oto ñu dem ba fu ñuy egg wàcc. Seen yoon nekku ci client yi ñu ngi sonn wala sonnuñ, seen yoon nekku ci, dégg nga. Ñoom seen kër la ñuy toog, ñu yónnee leen oto ñu dem dugg ba fu ñuy toog. Client yi doog ñooy torox ci yoon bi, seen yoon nekku ci lii.
Lan mooy solution? Lan Lan ngeen bëgg yéen?
Waaw. Ñu dimbale jaamu Yàlla yi de tax li am am na ba pare, loolu Yàllaa ko dogal. Li Yàlla dogal kenn mënu ci dara. Ñu noppal
leen. Maanaam lan moo mënul ñàkk tey ji? Léegi lan nan lañ koy defee mu gën a yomb?
Porte bagage yi Ma ne porte bagage yi ci lu ñuy aaye mënul ñàkk, ñu bàyyi porte bagage yi.
Porte bagage yi, dindi Versailles. Da ngay préciser.
Waaw, ba léegi mun nañoo ba dindi Versailles yi, mais porte bagage moom mënul ñàkk. Porte bagage mënul ñàkk.
Ku dugg oto da nga yor say bagage.
Kuy dugg oto da nga yore bagage. Waaw.
Loolu doon ñenn ci askan wi nga xam ne kon tey ji xëy nañu am ay jafe-jafe ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu woowile mu ñu doon tukki ñu téye leen. Ñeneen ñoo xam ne kon dañ leen a téye jamono ji Touba lañ bawoo woon, jëmoon nag ca boori Kolda ak ñoom seen luñ ci mën nemmeeku jamono ji Koumpentoum lañ leen téye. Serigne Khadim Gueye bokk na ci client yi nga xam ne kon ña ngoon ci oto boobu. Serigne Khadim, maa ngi lay nuyu. Serigne Khadim, maa ngi lay nuyu.
Waaw, jàlloon ziar bu baax.
Aha, mu mel ne yéen Touba ngeen jóge woon doon tukki, waaye dafa mel ne jamono ji da ngeen am ay jafe-jafe, dañ leen a téye. Fan ngeen jëmoon ak fu ngeen toll jamono ji?
Ah, ñu moom jaaxle nañ lool. Parce que depuis 23 heures démb bi ñu déparé ba léegi ñoo ngi ni Koumpentoum ñu tëj ñu fi. Depuis ba waxuñ ñu leer, waxuñ ñu dara lu leer. Instant yi affaire de porte bagage la ñu commencé nañ, dañuy wàcce bagage, te bagage yi jàmbur mu ko yëpp plus de ay valeur nga yàpp nga bëgg ko bàyyi fii nii, wàcce ko fii nii dem sa yoon. Maam tey loolu la ñu programme pour ñu def ko, te ñun nag instant loolu moom nanguwuñ ko moom pour dañ porte bagage moom nit moom ñëpp xam ne lii.
Sëñ Khadim.
Nañ lool 23 heures ba heure bi nii ñoom ñu fi téye, waxuñu dara lu leer.
Yow client nga wala chauffeur nga?
Ah.
Man yow client nga wala yaa yor oto bi?
Non, man apprenti oto laa, man sama oto laa nekk. Ñëw Touba laa jógee.
Yéen kon da ngeen a yeb ay bagage ci kaw, ñu ne leen da ngeen di wàccee bagage yi, teggi porte bagage bi.
Voilà, lan ne yëpp ñuy bagage kaw ne ñu bala ñoo mën a bouger, oto bu nekk di nga wàcce bagage yi nga yeb yëpp ci suuf door a mën a dem sa yoon. Waaw, loolu.
Léegi fu ngeen toll, da ngeen a wàcce wala da ngeen a toog di xaar wala da ngeen di waxtaan ak ñoom jamono ji?
Ah, gaa yi moom saa man ko guñu moom si wàcce bagage, saa ñoo ngi toog di waxtaan boobu ba léegi, ñooy xaar oto yu ne ak seeni bagage, ñooy taxaw taxaw nii ak seeni bagage.
Kañ lañ leen fi téye?
Ah.
Kañ lañ leen fi téye? Kañ lañ leen téye foofu?
Ah, depuis 23 heures ba léegi ñoo ngi fi.
23 heures lañ leen téye ci Koumpentoum ba fi mu toll nii.
Depuis 23 heures ba léegi ñoo ngi fi ñu téye, waxuñu dara lu leer.
Ban dëkk ngeen jëmoon?
Ñoo ngi jëm ba Kolda.
Kolda ngeen jëm.
Waaw, ñoo ngi jëm ba Kolda.
Kilifa yi jiite transport bi, jot ngeen see jokkoo ak ñoom ngir ñu xool nuñ ciy defee wala?
Ah.
Kilifa yi jiite transport bi ci réew mi, jot ngeen cee jokkoo ak ñoom ngir ñu xool nu ñuy def ak yéen?
Ah waaw, loolu moom bu am moo ñu gënal moom. Parce que gaa yaa ngi taxaw fii nii booba léegi ñuy waxtaan ak ñoom, mais instant ba léegi nii moom waxaguñ ñu lu leer. Porte bagage ñoom fi ñu taxaw lañ taxawee, ne nañ porte bagage day dañ, oto yi door a mën a dem.
Oto yi kon dañoo bëri yi ñu fi téye.
Waaw.
Tey ban appel nga bëggoon a woote pour ñi dégg kilifa yi ngir rek ñu mën leen a taxawu?
Ah, loolu moom bu amoon, bu ñu woote woon si kaw moom ñu dimbali ñu si loolu moom, bàyyi ñu dem. Ba beneen yoon ñu jàpp li ñuy jàpp. Mais oto yi mënuñoo jugee charge ba pare, waxoo leen délai, joxoo leen heure bi ñuy war a teg seen bagage, ñu ñëw ba fii, ñëw ba fii ni nga téye leen fi di leen sonal. Loolu ñaaw na lool, loolu moom rafetlu wu ma ko man moom, man Xaadim. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Khadim Gueye, bokk ci apprenti oto yooyu nga xam ne kon ñoom la ñu téye foofee ca Koumpentoum. Touba la ñu jóge woon, comme noonu ma ko waxee, jëm Kolda. Loole nag nee na 23 heures ba léegi kon ñu ngi leen téye foofu la. Di fàttali rek ne dogal bu nguur gi jël nañu ko, mu jëm rek ci wàllug dem ak dikk bi ak loole di mesure yu jël nañu ko ca ngir rek wàllu dem ak dikk bi. Bokk na ca ponk yooyu le tukki bi 11 heures ci guddi jàpp 5 heures lanu may ñuy tukki ci wàllu auto transport yi, waaye itam porte bagage itam bokk na ci li ñu tere. Loole kon moo ci jural ñenn ci ay jafe-jafe. Incha Allah danañu ci dellusiwaat na mu gën a yaatoo. 14 heures di 2 waxtu 52 simili moo bootu ci kawam, ñu wéyandi.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
CDP bu Mbàkke tey ji dañoo xëyoon dem ca commune bu Madina. Lañ doon waxtaane jekk askan wa rek mooy fexe ba ñi nga xam ne ko ñoo di xale yi ñu wutal leen ay këyit, ndax nag bu loole bokk na ci li nga xam ne kon moo leen di jàppale ci seenu aw dund. Loole nag mu doon ab soññe bu def nañu ko ci mboolem askan wa ngir lu jëm ci wàllu ko këyit yi ñu gën ko farataal, waaye itam gën a jàppale xale yi ci loole nga xam ne kon dañu koy faral di dund ci ay jafe-jafe ci wàllum këyit. Ba tax nag tey ji ñu dem soññi ji leen. Bokk na ci ñi nga xam ne ñoo demoon di waxtaan ak askan wa, Modou Diop, moom nag bokk ci CDP bu Mbàkke, doon waxtaan ak ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di askan wa ci soññ leen ci këyit yi ak njariñ li nga xam ne kon am na ko ci xale bi ci diiru ko dundam. Loolee tax rek ñu gën leen ca bàyyi xel. Modou Diop la mu ca dénk Moustapha Ndiaye, ñu teewlu ko.
Tey ñoo ngi fii ci Madina, ni ñu ko defee ci yenn communes yi ci Touba wala ci Mbacké. Am kontaan bu baax nag nekk ci Madina, ndax def naa commune yu bari, waaye li ma gis fii ci Madina wute naag yu bare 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 ci choix bi ñu def ci askan wi war a teewee waxtaan wi, waaye itam ci teewlu gi ak dallu gi ak bokk ak ñun waxtaan wi ak xam-xam bi ñu fi fekk ak engagement bi waa population commune bu Madina am. Tey nag noo ñëwoon waxtaan ak askan wi, moo xam bàjjen gox nga, moo xam chef village nga, moo xam imam nga, moo xam jàngalekat nga, moo xam waa kër docteur nga, couche bu nekk ci def commune bi rek tey teewal nga fi sa askan ngir mën a fekke waxtaan wi. Rencontre village intervillageoise la ñu tuddee ci kayitu juddu, mooy dajale dëkk yi ëmb commune Madina ngir waxtaane nu ñuy def ba xale yi am kayitu juddu, fan ngay jaar ba mën koo am ak yan mooy njëriñu kayitu juddu. Pàcc bu njëkk bi daanaka ñi fi fekk ñoo ko gën a xam, ñoom ñëpp xam nañ ne kayitu juddu am na njëriñ, obligation la ci xale bi, kon loolu wareefu la ci waajur mu wutal ko. Waaye bi ñu tàbbee ci ñaari ponk bi mooy fan ngay jaar ba am ko, fekk nañ fi ñoo xam te ne bii déjà ñoom ñoo ngoon ci yoon wi. Fekk nañ fi ñoo xam ne peut-être am na négligence, mooy xaw nañ koo doyadal. Ñoom itam ñaaxa nañ ñooñu ba ëllëg suñ fi jógee, ku nekk ci ñoom fii ak at 2 at bëgg nañ commune Madina kenn dootu dem Mbàkke di wuti audience foraine wala wuti jugement. Képp ku fi juddooti ci commune bi ak village yi ko ëmb yépp, da ngay am déclaration de naissance boo xam ne du am jugement, ngir xale bi ëllëg lu mu bëgg a jëfandikoo ci kayitu juddoom rek, ci njàngam, ci métier ak lu mu mën di doon, mu yombal ko boppam. Waajur yi bàyyi nañ ci xel, kilifa yi bàyyi nañ ci xel, jigéen ñi bàyyi nañ ci xel, xale yi bàyyi nañ ci xel. Kon dal xel mu dal lañ am Ci teewaay bi ñu fi teew, waaye di koy wax itam monsieur le préfet ak le sous-préfet de Kayel, ne ko fii ci Madina am nañ njort ne li état bëgg ci kayitu juddu ñëpp matal ko, fii moom ñoo ngi fi. Te ku fi dikkaat fii ak at, incha Allah, jàpp na ne doo fi fekk ku amut kayitu juddu, wala boog ñu ñiw lay doon. C'est wax dëgg Yàlla, gis nañ itam le secrétaire municipal bi, ni mu nu gungee ci liggéey bi ak accueil bi nu maire defal ak toppatoo bi ak dalal gi. Ci tënk daal, satisfaction lañ am fii, muy préfet, muy sous-préfet, muy ki ñu fi yebal Thiendella Fall. Fii ci Madina amuñu problème bi. Li ma gën a neex, village yi damaa fekk seen village yoo xam ne dañoo indi seen cahier villageois remplir ko, nga xam ne la ngaa fekk ñuy def dara, du tricherie, du loo xam ne ñu leen koy soññ. Ku remplir cahier ba muy fees bay laaj beneen, kookoo ngi liggéey. Kon na chef village yépp ci département bi mel ni chef village yi commune bu Madina. Donc kontaan nañ bu baax a baax, monsieur le maire, ci accueil bi. Yàlla na fi Yàlla bàyyiwaat, indiwaat fi ay yeneen bis ñu waxtaanee leneen lu jëriñ askan wi, waaye lii moom féete boor te am naa ci yaakaar.
Maodo Diop bokk ci CDP bu Mbàkke demoon foofee kon ca Madina ngir rek ñu waxtaanee ak askanu naka lañ ma def ba xale yi ñu fàggandiku leen ay kayit. Soxna Nogoy Diouf kenn la ci bàjjanu gox yi, rafetlu na lool jëf ja. Ñu ne nag ñoom danañ ca def lanu ca man ngir rek gën a fàggandiku kayitub juddi xale yi. Moom itam moom soxna Nogoy Diouf, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Nogoy Diouf la, bàjjanu gox commune Madina. Di nuyu mboolem ñi nga xamante ni nag ñoo fi teew tey jii ñuy waxtaane mbirum kayitu juddu. Ñu ànd koog Basirou Sène ak monsieur Diop bu Croix-Rouge ak waa développement communautaire bu Thiendella Fall. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu mboolem ñi fi teew nag. Tey li doonoon waxtaan wi ak bis bi, daje bi mooy waxtaane kayitu juddu ak nan la ñuy def ba am kayitu juddu ak xale bi kañ lañ koy déclarer. Li may ñaax sama mbokki jigéen ñi nag mooy ne kayitu juddu tey jii li nga xam ne moo fi waral gan ñi ñëw fi tey, lu am solo la ci doomu aadama. Xale bi, bi nga ko ëmbee ci nga koy wutal kayit, ba bi ngay am doom, ba bi nga amee doom, ba dem ci hôpital ba, ba docteur bi jox la kayit bi màndargaal ne war ngaa dem ca mairie ba déclarer ko, nga war koo déclarer ji balaa am 15 fan. Bu xisee ba am 15 fan ba am te déclaré woo ko, mu dem ba am 45 fan te déclaré woo ko, nga demaat ba am at te déclaré woo ko, xale boobu amatut kayitu juddu bu normal. Te loolu bu boobaa li ngay xañ xale bi, soo ko xaman yow miy parent bi, doo ko def. Ndax am na école yu gën a mag ci àddina fi mu ne nii, wala Sénégal gii rek, Dakar gii rek, am na école yoo xamante ni boo amee jugement doo fa jànge. Diourbel gii rek, région de Diourbel bii ñu nekk rek, am na jugement boo ko amee doo jàng ci yooyu école. Te xale yi toll nañ ci fi mu ne nii, benn xale nelawutul. Xale boo gis, macha Allah, ca xereñte ga, ca njàng ma, ca la muy xam. Kon war nga ko préparer ba nga xamante ni bii la mu bëgg ci boppam ak la nga ko mën a dimbalee mooy nga teel ko wutal kayitu juddu ba fu mu bëgg a egg ci àddina fii mu toll nii mu egg fa. Kon nag may ñaax sama mbokki jigéen yépp ak góor ñi, ngeen taxaw ci jigéen ñi. Képp koo xam ne Yàlla jox na la ci doom, boo amee doom ba doom ji amu tur, nga dem déclarer ko, ñu wutal ko kayitu juddu. Lu mat a jàngat la, ndax xale bi nga xamante ne bii dangaa dëkk ci dëkk bi, sa ndey ak sa baay dëkk fi, nga di fi wisitoo ba Yàlla dogal nga war a am doom, suñu borom miy dogal dogal, xëy na ñii mënuñu, mënoo amee doom fii, ñu jàllale la Mbàkke wala Touba, nga juddoo foofa. Am na ñoo xamante ni bii kayitu juddu boobu pour ñu amee ko ca hôpitalu Mbàkke ba day doon loo xamante day nekk ci seen xol, du leen neex. Dañuy bëgg fii nga xamante ni fi lañ dëkk ñu amee fa juddu. Loolu ñoo ngi koy ñaan ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy kilifa yi, luñ ci mën a dox ci ñu yombalal ñu ko. Xale bi, bi nga xamante ni bii dafa wisitoo fii ba Yàlla dogal ñu transféré ko Mbàkke, mu war faa juddoo, bu fa juddoo ñu mën ñoo dimbali ba ñu mën koo déclarer ci Madina gi nga xam ne fi la dëkk. Loolu jéego yu ngeen ci mën dox, ñoo ngi leen koy wax, ngeen wax ko.
Loolu doon kàddu yi soxna Nogoy Diouf, doon bàjjonu gox foofe kon ca Madina. Kii di jaraafi dëkk ba nag di Serigne Mor Lo, moom itam war na ca lool mbégteem. Incha Allah rabi ay kàddoom ci sunu xibaaru guddi gi danañu ci dellusiwaat. 15 heures daanaka benn simili moo ko tere si fii ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Xibaaru digg bëccëg gi ñëwee di.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Màggalu Poroxaan, 2 fan ci weeru février wi lañ ko fas yéene amal. Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, alxames kon di démb la egg foofee ci dëkk bu sell ba. Jamono ji nag ña nga ca wàllu ko wàccaay wa, tax na kenn ku ci ne fabu nga ngir rek amali màggal googile. Waa Xidmatul Xadim doon daayira bi nga xam ne ñoom ñooy amal mbale mi fii ci dëkk bu sell bi, rawatina jumaa ji. Ñoom nag ña nga fa liggéey ba ak fañ ca toll. Kenn ci jëwriñ yi la nga xam ne kon jot na ko caa leeral seenum taxawaay, ñu teewlu ko.
Waral mooy daayira bi day daayira boo xam ne yëngoom yëpp mooy lu jëm ci set ak sellal, tàmbalee ci Dëkk bu sell bi di Touba, di kër Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, muy daayira boo xam ne guddi alxames gu nekk ci lay def liggéeyam, mooy lu tàmbalee 22 heures ba mboolem urum bi mat. Léegi nag ñu xam ne diggante sëriñ bi ak soxna si benn lan ci lan xalaate nag ne kon war nañoo mën a déplacer jóge Touba di ñëw di waajal màggal gi, ndax xam na ne màggal gi war naa am waajtaay woo xam ne si ne faw set bokk ci, ndax ku xam set xam lislaam kenn dootu ko ci mën a génn. Loolu moo waraloon at mu jot bu ñu waajal màggal gi ñu dajale mboolem membre yi bokk ci biir liggéey bi yëpp, ñu jóge Touba ñëw fi set setal lépp li nekk ci wër jumaa ji ak biir jumaa ji ak bitti barab bi ak biir barab bi lépp. Loolu moo waraloon tànk yi tey. Déedéet, du ci gàllankoor dara, ndax bés bu yàlla man di sàkk wala semaine bu jot dana am liggéey ci biir jumaa ji, waaye bu yàlla dogalee benn semaine bi nga xam ne si ne moom lañ ciy génn moom rek lay doon, ndax penc mi léegi def daayira bi am na doxin woo xam ne dem na ba maîtrise ko, maîtrise goo xam ne comme ni mu daa taqee di déborder foofu ay mbalit, loolu amatut. Nga xam ne si ne ñun bon amoon ñaari semaine, ñetti semaine yoo xam ne bëliwuñ ci, du tax loolu feeñ. Loolu moo tax ñu jël kon benn semaine boo xam ne si ne dañu ñëw Poroxaan def ko comme ni ñu ko daa defee, bu semaine bee ci tegee ñëwaatee ñu delluwaat ci liggéey bi, waaye amul dara loo xam ne si ne dana ko mën a yàq ci liggéey boobu nga xam ne si ne ñu ngi koy taxawee ci biir jumaa ji. Waaw, xam naa nag ñoom seen doxalin ak suñ doxalin xaw na wuute, ndax ñun boo xoolee liggéey bi li ci ëpp mooy fibeere lay doon, mooy loo xam ne pavage lay doon, lu mel ne pavage moom ngay bale fubeere ko. Bu fekkente ne meneen mbale mi nag mooy xeeti taq yi nga xam ne si ne boo xoolee moo ci ëpp. Kon day mel ne xaw nañoo jege waaye xaw nañoo wuute, ndax bi ñëwee ci biir jumaa ji lañ tàmbalee bale ko fubeere ko, dem ci kaw gi bale ko fubeere ko, ñëw ci li wër barab bi, dugg ci biir barab bi. Kon day mel ne bu dee meneen mbale mi rek da ngay génn ci koñ yi, waaye bu fekkente ne Xidmatul Xadim la nag day mel ne set gi nga xam ne si ne moo nekk ci biir moom lay setal doo ko génn ci biti. Loolu mooy différence bi ak mbale mi nga xam ne si ne dana am.
Loolu doon kàddu yi kon ñu ko doon yëkkati jëm rek ci wàllug liggéey bu waa Xidmatul Xadim ñoo ngi ko ci amal. Lu jëm ci wàllu nag ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di ouvrier yi nekk foofee, ñoom itam ña nga fay amalub liggéey mu doon jëm ci wàllu courant beeg lépp lu aju na ci wàllu ko taxawaay bi ña ngi ko cay def, mu doon liggéey bu jekk-jekkal beek wàccaay fan lan ca toll. Ñenn ci ouvrier yi ak liggéey bi ñu ngi ko cay amal, ñu teewlu leen.
Lu mat ñaari groupe moo fi nekkandi, mais bu ñu demee ba màggal gi sës, Senelec dina yokk groupe bi, ndax fii ci salle bi ñuy defee cérémonie dana fa yóbbu groupe, résidence bi it daaw joxoon nañu groupe ñu yóbbu ko fa. Yooyu yëpp ñun ñoo yor maintenance groupe bi ak installation bi.
Liggéey bi maanaam ni ñu ko digale rek, muy fépp foo xam ne nii am na lu fa yàqu jëm ci wàllu courant ñu defaraat ko, wala lu jëm ci wàllu climatiseur, wala lu jëm ci wàllu frigo, wala lu jëm ci wàllu plomberie, leen lu si nekk am nañu ko sëñ bi liggéeyloo ci équipe bi. Leen lu ci nekk it ñi nga xam ne ñu ngi koy def ñi ngi fi, mooy mbooloo mii daanaka. Am na ñeneen ñu ngi ko àndal ñu seen i jëwriñ wala seen i apprenti ñu ngi ci biir kër gi. Noonu daal lañ koy defee ba ànd kook sëñ bi ba muy pare rek.
Liggéey moom ni nga koy fekkee day xaw a kii, ndax bagage su Saleme nga utiliser woo ko lu mat at, daanaka soo ñëwee yu si ëpp bagage yu si ëpp boo tijjee day dam, yenn yi day grippé. Waaye wax dëgg yàlla kiiwul, ndax ki ñuy liggéeyal moo tax daanaka coono bi duñ ko yëg. Waaye nag métti na loolu, waaye nag ki ñu koy defaral moom jar na ko defal.
Loolu doon kàddu yi ñenn ci ouvrier yi ñu ngi ko fay amal. Lu jëm ci wàllu ko siyaar xalif général des mourides, kon mu ko sàkko woon alxames démb, alxames bi ñu dëgmal ak dalul sàkku, waaye itam bu ñu ca noppee nag alxames ji nga xam ne ko moom la ñu dëgmal ak lu jëm ci wàllu ko siyaare naka lan ko fas yéene tëralee. Serigne Youssou Diop mi jiite daara Hizbut Tarqiyyah jot na ca indi ay leeral ci programme bu taxawal nañu ko ca ngir ziyaar yu war nañu ko amal ci kanamu xalif général des mourides foofee ca Poroxaan. Ñu teewlu ko.
Nekk ci kees gi nga xam ne dafa sës ci sunu yaakaar Cheikh Mamadou Mountakha, di jottale ay kàddu yoo xam ne ci ndigalam lañ koy jottalee. Kon suñu waxee loolu, dañuy ay dongo yoo xam ne daf ñuy liggéeyloo ci màggal gi, ci wàccaay wi, ci organisation bi. Moo tax ñu am ci sañ-sañ, waaye xam nga ne kàddoom ñi ko mën a jottali ñoo ci gën a néew, ñoo ci gën a ñàkk solo. Du ma ci tudd kenn ndax ñëpp suñuy kilifa lañu.
Kenn ku ci ne mën nañ ko jox suñu bopp, waaye organisation bi ñu nekkee fii ak li ñu fi fekk si daf ñoo woowoon, sant ñu ab liggéey, ñu dikk ngir loolu. Mu wax ñu ne ñu nañu ko jottaliwaatal dongo yi, bokki taalibe yëpp, ñu xam ne mi ngi fii ci Poroxaan di bàyyi xel jullit yëpp, di bàyyi xel bokki taalibe yëpp, di ñaanal ñëpp. Kenn ku ci ne na la wóor ne boo ko jegee ak boo ko soree, ñaanam a ngi agsi ci yow. Zawil bondi wal qurba, sëñ bi moom day dimbali ku jege, di dimbali ku sore. Ziyaar yi nag dañ faw ñu di ko saytu, ndax booloo mi ni ñu buuree jëm ci sëñ Tuubaa, ku ne xam na ne buñ ko lijjantiwul du sotti. Kon nañ ko may ba alxames jii di ñëw, incha Allah, siyaar yi daayira yi soog a ñëw, nga xam ne loolu dina ko woyofalal li muy def. Ndax sëriñ bi moom, ni ma ko soññanteeg samay bokki taalibe léegi rek, nee naa leen adduna bi 1 milliard 700 millions wu musulman wala 1 milliard 800 millions am na, waaye ku ci ne nga xam ko wala nga umpale ko, ñaanu sëñ Muntaxa mi agsi ci yow. Am na yokkute gu la suñu borom defal goo xam ne ci loolee la juddoo, ndax moom nekk lu fi wolof bàyyi keneen, nekk lu fi Sénégal bàyyi feneen, alamul islam bépp la fi nekkal, ndax liggéeyub sëñ Tuubaa la yor. Kon ku mel noonu su nee nañ ma may bu bés sàngam, nañ xam ne la muy def day lijjanteendoo 1 milliard 700 millions yooyu yëpp. Kon fanweeri nit yu raj-rajloo ci wetam di ko xatal, loolu yoon wi weesu na ko. Waaw, nañuy teewlu rek di ñaan sëñ bi moom, ku ñaan ci barkeem ni ko xir gi nag xam nañ ko, waaye alxames bu ñëwee ñu tënkuwaat niñ ko organiser siyaar yi mu mën a wéy, ñi ko yor di ko doxal. Loolu daal mooy kàddu sëriñ bi, ñu koy jottali, di ci xeeb suñu bopp lool. Waaye nag ndigal moom léeg-léeg moom dina demee noo xamante ne doo sañ a sàkku lay. Saa su ne sax lay wax, ndigal moom doo sañ a sàkku lay. Di kon ziyaar sama kilifa yi nga xam ne kàddu sëñ bi ñoo ko yeyoo, nun yeyoowuñu ko, waaye kon ñu sante ko Yàlla suñu borom mi nga xam ne dina dimbalee tuuti bi laa sababin. Man amul sabab bu war a tax ma mën a jottali ci turu sëñ bi. Kon tey xam nga xam ne alxames tey 12 fan la ci weeru janvier, alxames le 19 bii di ñëw ci la wax ne ñu mën a ñëw tàmbali siyaar yi. Loolu kon muy ayu bis boo xam ne mi ngi sàkku daal dogg yëpp ñu may ko ko, yaatalal ko ko, te xam ne la muy def ci ñëpp la jëmaat rek.
Loolu doon kàddu yi Serigne Youssou Diop, njiital daara Hizbut Tarqiyyah. Jëwriñ ji yore wàllu njënd ak njaay mi jamono ji ñu àddoo kon ma nga foofee ca Njaareem, Abdou Karim Fofana di nemmeeku marché Ndoumbé Diop bu ña ngi ko doon defaraat. Di fàttali rek ne at ja ca ginnaaw kon marché ba lakk gu metti moo fa amoon, ba tax nag nguuru Sénégal jëloonub dogal ngir defaraat ko. Lu jëm ci wàllu le, incha Allahu rabbi, danañu ci dellusiwaat ci sunu yeneen jotaay ko xibaar. Mbokk yi, egsi noonu ak yéen ci ponk bi këmmal jotaay bi, li gën a fës ci yéene kaay ñu leen koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Matuwaay yi nguuru Sénégal jël nañu ko ngir rek lu jëm ci wàllu kaaraange yoonu ñu gën koo mën a saxal. Sunu naataango yu bëri moom la ñu xëy, kenn ku ci ne ak la nga ñu cee nettali. Yéenekaay yi xëy di xamle rek ne matuwaay yi nguur gi jël nañu ko leen li tey jii kon lañu ko fas yéene tàmbali. Sud Quotidien yéenekaay moo xëy di xamle rek ne jamono ji nga xam ne kon accident yi bëri na lool ci biir réewum Sénégal, ba ca mujj doon rek bi nga xam ne kon moo lëmbe woon réewum Sénégal, doon li nga xam ne kon moo xewoon ca Kaffrine ca 6 kilos. Yéenekaay bi xëy di xamle rek ne nguuru Sénégal diggee ak matuwaay yi nga xam ne kon jëloon na ko, tey ji lañu ko fas yéene tàmbalee jëfe. Yéenekaay bi di L'Observateur di xamle rek ne porte bagage yi nga xam ne kon moom la ñu tere oto yi nga xam ne kon ñoom ñooy si yóbbu nii di askan wi ci wàllu tukki bi, loole nag bokk na ci li nga xam ne kon moo fa gën a indi coow. Yéenekaay yi xëy di xamle rek ne niki tey ji kay la ñu fas yéene tàmbali lu jëm ci wàllu ko dogal bi nga xam ne kon nemmeeku nañu ko. Sunu naataango yi di xamle ne jamono ji nga xam ne kon jëm na ci wàllu ko politique bi ak li nga xam ne kon moo di wàllu présidentielle 2024 bi, loole nag coow la bëri na ca loolu. Yéenekaay ba tey di xamle rek ne ngir rek mën a doolewaat li jëm ci wàllu ko taxawaay bi ci kujje politique gi ak ñi nga xam ne ko ñoo nekk ci nguur gi, Assemblée nationale ak lépp lu jëm na ci wàllu candidature président Macky Sall. Yéenekaay bi xëy samp ca laaj yu bëri, rawatina nag mbirum Ousmane Sonko ak coow li nga xam ne kon moo ko topp ci digganteem ak Adji Sarr. Sud Quotidien yéenekaay ma ngay jéem a indi ay tontu ci wàllu kuunu mel, di xamle rek ne Jamono ji nga xam ne kon nguuru Sénégal kay fi mu toll nii la leen topp si coow, rawatina ci wàllu ko yoon, bëri na lool seen diggante ak ñii di kujje politique yi. Yéenekaay bi di xamle rek ne ngir mën a indi ak leeral ci lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon war na ko cee taxaw ci lépp loo xam ne kon doon na àq ak yelleefu doomu aadama yi, rawatina nag ci wàllu kujje politique yi. Loolee bokk na ci lu ñu ngi cay bàyyi xel. Candidature président Macky Sall ci 2024 bi indi na nag ak jaaxle dëggantaan ci askan, ndax ñu ci bëri bëri fi mu toll nii xamuñ ci dëggantaan ban tànk lañ cay taxawee. Luñ ci mën di nemee ko, kan moo war a indil saafara askan weeg li ñuy jànkonte ci wàllu jafe-jafe. Yéenekaay bi moo xëy nag di ca indi jéem a indi ab tontu lu jëm ci wàllu tuuma yi nga xam ne gàll nañu ko ci kaw kii di Ousmane Sonko di maire bi Ziguinchor bi. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne moom fi mu toll ni ma ngay wéy di miim li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko tuuma yooyu. Enquête yéenekaay la ko ñor bokk na ci taxawaay bi nga xam ne kon jamono ji ki jiite gouvernement bi ma ngi koy taxaw, Elimane jëwriñ ji di Amadou Ba, ak lu jëm ci wàllu ko 100 fan yi nga xam ne kon defagun na ko ci bopp primature, doon premier ministre bi nga xam ne kon doon na ko. Yéenekaay bi moo xëy di xamal rek ne jamono ji ndax yay na askan wi waaw wala déet, ndax ku wóolu nañu ko waaw wala déet. Yéenekaay bi xëy samp laaj ne président Macky Sall nag jamono ji la nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ëllëg bi nga xam ne kon taxawaay bi nemmeeku nanu ko ci digganteem ak Amadou Ba. Loole nag lu jar a bàyyi xel la, ndax nag fi mu toll nii daanaka moom la bokk ci ñi mu yaakaar ngir rek mën a wéyal li nga xam ne kon moom da ab doxalinam. Yéenekaay bi di Critique moom la ko ñor bokk na ci accident yi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ci yoon te nag mu jaaxal lool réewum Sénégal. Sunu naataangoo yi xëy di amu jaaxle ci li nga xam ne kon moo di accident yi, ne nag jamono ji réew mi daanaka tiit nañu te nag jàq na lool. Lay sabab si rek mooy fi mu toll nii nag accident yu bëri yi nga xam ne kon ay bakkan yu bëri ña nga cay des. Sunu naataango yi xëy di xamal nag ne looy ci man di nemmeeku day bokk na ci li nga xam ne nag moom moo gën a waral accident yi, mooy jëf ji nga xam ne kon lenn ci chauffeur yi ñu ngi ko cay jëfe, waaye tam lenn ci daamar yi, waaye tam yoon yi ak gouvernement bi matuwaay yi nga xam ne kon saa su ne ma ngi ko cay diggee te nag mu mel ne dafa tële lool ngir rek ñu mën a sàmmante ak moom. Yéenekaay bi xëy di fàttali rek lenn ci li nga xam ne kon moo di matuwaay yi jël nañu ko, ne nag jamono ji kon door nañu ko, tere nañu tukki ci ñi nga xam ne kon moo di auto transport yi ci diggante 23 heures jàpp 5 heures du matin. Laas yéenekaay ñu koy nettali. Yéenekaay bi xëy rek di xamle rek ne kay ñii di gare routière yi 23 heures ñëpp ay tëj, ndax nag loolee la nguur gi digle ngir rek ñu mën koo jëfee. Vox Populi yéenekaay ba tey ma nga ca lu jëm ci wàllu ko dige yi nga xam ne kon def na ko, matuwaay yi, di xamle rek ne jamono ji lii di coordonnateur bi nga xam ne kon moo jiite Collectif des professionnels du transport routier du Sénégal ak li jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ca, ne nag ñoom jamono ji ak fipp dëggantaan lañu fas yéene jëfee. Momar Sourang yéenekaay bi di fësal ay kàddoom. Ba tey yéenekaay bi ma nga ca ñii di waa dem ak dikk bi di xamle rek ne jamono ji nga xam ne kon moom lañ cee jot a nemmeeku, faw rek nag danañ waxtaan ba mën a gindikonte, ndax nag fi mu toll nii day coow la bëri na lool ci li nga xam ne kon mooy jëm ci wàllu ko dogal yi. Ilimaane joori ji ci fàttali yéenekaay bi moo xëy di fàttali nekk lu ëpp 20 ci ay matuwaay yoo xam ne kon jëloon nañu ko, ne nag lii lañu bëgg rek jëfe ngir mën a wàññi accident yi. Yéenekaay bi di fàttali rek lay sabab sax mooy accident bu metti bi nga xam ne 41 ci ay doomu aadama ñoo ci ñàkkoon seen bakkan ci guddik gaaw jàpp dibéer foofee ca diwaanu Kaffrine. Yéenekaay bi duñu ko nettali. Pathé Dione mi nga xam ne kon moom itam doon na ko ràññe woon nañu ko lool ab taxawaayam, doon ab homme d'affaires boo xam ne kon wàcc na liggéey ca Paris la France. Yéenekaay bi di xëy di ñu ko tàggee, di xam le rek ne moom moo taxawal groupe bi nga xam ne kon moom moo di Sunu, doon spécialiste jëm ci wàllu ko assurance. Yéenekaay bi di xam le rek ne moom ca Paris la faatu bi muy am 81 at. Yéenekaay bi di xam le ne Sénégal kay ñàkk na koo xam ne kon ab homme d'affaires la boo xam ne kon kawe woon na lool ci ab taxawaayam, waaye nag doonoon koo xam ne kon ku nëbbatu woon la ci ay jëfam, daanaka ñu ci bëri bëri umpale nañu ko. Yéenekaay bi lii Le Soleil di xam ni di xëy di fàttali rek taxawaay bi nga xam ne kon jotoon na ko taxaw, ba ci sax li nga xam ne kon jotoon na ko dugal ci xaalis ci li nga xam ne kon moo di banque bi doon BICIS bi nga xam ne kon daanaka boo ko doon xayma 100 boo jël 54 yi toftal as lëf, moom moo fexe nag ba teg ko ci loxoom. Moom nag yéenekaay bi moo xëy di ñu xamal rek ne moom moo wàcc liggéey. Témoin Quotidien day ko di ko delloo njukkal ne nag koo xam ne kon daanaka mën nañu wax ne ku ñu war a mën a bàyyi xel la, ndax nag taxawaay boo xam ne kon taxawoon na ko, waaye itam doonoon koo xam ne kon ci Afrique bàyyi woon nañu ko ci xel lool ci wàllum assurance ak ci wàllum banque, ndax nag lu jëm ci wàllu ko liggéey boo xam ne kon doon na ko ci liggéey ci wàllum koom mi, te nag daanaka ñu bëri doonuñu ko woon dégg diggante Sénégal ba ci Afrique yëpp sax, mën nañu wax ne foo ko tudd rek daanaka ñu bëri umpale woon nañu ko, waaye nag taxawaayam lu jëm ci wàllu ko liggéey bi kenn umpale ko woon. L'Observateur yéenekaay mooy xëy rek di xam ne ak kàngam ci wàllum koom dëgg moom moo dëddu Afrique, dëddu Sénégal, ginnaaw faatu gi nga xam ne kon faatu na ko moom kii di Pathé Dione. Yéenekaay bi xëy di xam le rek ne moom ki nga xam ne kon nekkoon na fi ab banquier, nekkoon fi ilimaani Jëriñ Abdoul Mbaye moom nag fi mu toll nii ma nga ca taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ak lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon taxaw nanu ko ci. Ba tey sunu naataangooy L'Info ñoom ñooy xëy di ñu xam ne nguuru Sénégal ñoom nag danañ xaatim benn xaatim boo xam ne kon jëm na ci wàllu train express régional bi nga xam ne kon ñoom fas yéene ko dénk ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa SNCF. Yéenekaay bi xëy di xamal ne Société nationale ferroviaire française ñoom ci boppam nag ci diir boo xam ne kon ci 3 at dañ nga fas yéene dénk lu jëm ci wàllu yi mu doon xaatim boo xam ne kon yéenekaay bi moo xëy di xam le rek ne kon talaata ji nga xam ne kon moom la ñu dëgmal lañ ko fas yéene amal. Nguuru Sénégal, yéenekaay bi xëy di xamal rek ne lu jëm ci wàllu woowu li taxawaay bi nga xam ne kon nar nañ ko caa nemmeeku, wàllum koom ak lépp loo xam ne kon jëm na ci wàllu taxawaay bi lu koy doxal, loole danañ ca bàyyi xel baax. Le Soleil yéenekaay ma ngay xëy di leeral ne Senelec lu jëm ci wàllu tarif yu yees yi nga xam ne kon jëm na ci wàllu courant bi, ña nga ci indi ay leeral di xam le rek ne ñii seen loxo jotul seen ginnaaw lool, ñooñu nag ñoom duñu bokk ci yokkute gi nga xam ne kon moom ci war a yokk. Yéenekaay bi xëy di xam le rek ne lu jëm ci wàllu subvention bi nga xam ne kon nguur gi doon na ko def di ko jàppale ñii di askan wi, dafa am leen loo xam ne kon da koo teggi loxoom ngir rek ñi nga xam ne kon ñoom ñooy lakk courant boobu di ko mën a fayal seen bopp. Yéenekaay bi xëy dinu ko nettali ba tey. Sunu naataango yi moo xëy di xamle rek ne jafe-jafe yoo xam ne ko ñu ngi ko ciy dund, loolu lu ñu war a bàyyi xel la. Ba tey Dakaractu.com moom delsi na ci dogal bu nguuru Sénégal jël na ko, xëy di xamle ne fi mu toll nii tembe kay daanaka lu jëm ci wàllu transport bi jafe-jafe dëggantaan lañ ciy dund, ndax nag Tambacounda boo fa demee ay téeméeri téeméeri bus yoo xam ne kon téye nañ leen fa. Lay sabab sa mooy rek lu jëm ci wàllu daw guddi bi nga xam ne kon dañ leen koy tere, waaye tam ñenn ñi ay porte bagage yoo xam ne kon yore nañu ko ca. Yéenekaay bi xëy dañu fësal lu jëm ci wàllu nataal boo xam ne kon ay bus yu bëri yoo xam ne kon jamono ji ñi ngi taxaw foofee ca Tambacounda. Emedia.sn moom ma nga ca Mansour Faye ak dem ak dikk bi ne nag jamono ji nga xam ne kon ñi ngi jël ay matuwaay ngir rek wàññi accident yi. Am na ñeneen ñoo xam ne kon ci wàllu transport bi ñoom itam ña ngay xalaat leen mooy yokk paas yi nga xam ne kon Mansour Faye nee na mënu koo dégg benn yoon, ndax carburant bi nga xam ne kon yokk nañu ko, def nañ ci ay pexe, waaye nag am na yenn ci ay transport yoo xam ne transporteur yoo xam ne kon seen pexe yépp mooy fexe rek ba lu jëm ci wàllu carburant bi ñu fas ci sukkandiku rek ngir mën a yokk paas yi. Mansour Faye ne mukk du ci am. Yéenekaay bi xëy di xamle rek jamono ji tembe Mansour Faye ma ngay daje ak ñii di transporteurs yi ngir ñu mën a waxtaane lu nu mel. Jeexale ko lu jëm ci wàllu tàggat yaram, igfm.sn nekk ci internet bi moo xëy di ñu xamal ne CHAN bi tey ji lay tàmbali ci aljuma ci Algérie, waaye Maroc bi nga xam ne kon démb xamoon na du ca bokk, waaye danga dikk tey ji amoon nañu yaakaar ne danoon dem, ndax na xale yi woon nañ leen foofe ci aéroport bu Rabat Salé, waaye nag niki fa sànq rek la kii jiite fédération ba ñëw wax leen nag dootuñu ca bokk, ndax nag dañ doon xaar Algérie may leen ko mu doon rek ndigal ngir ñu mën a jëli seen roppalaan ca diggante Rabat dem foofe ca Constantine. Lànk nañu ñoom waa Algérie. Yéenekaay bi xëy di ci fésal li nga xam ne kon moom moo di nataal bu xale yi Maroc yi ña nga toog ci aéroport ba doon xaar rek ngir Royal Air Maroc yóbbu leen. Su naataango yi xëy di xamal ne CHAN ba dana door niki tey ji ci Algérie, Maroc du ca bokk. Mbokk yi, yéenekaay a ngoog, dig daje ëllëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, ñu sant leen gërëm leen. Lii mooy li fi rusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali. Pape Sayar Mbaye fare woon ci àddukaay gi, machine bi Cheikh Bey. Laata ñuy tàggoo, ñu fàttali leen la ci gënoon a fës.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Bokk na ci la ca gënoon a fës, accident bu xëy am foofee ca Minan Sarr, tax nag askan wa jokk ñoom ñëpp nag ne la ñu bëgg rek mooy ñu jàppale leen ci ay doodaan, ndax nag la fay am ci fitna bëri na lool. Jot ngeen a teewlu ñenn ci waa dëkk ba ak borom dëkk ba ak ñii di kilifa yi la nga xam ne kon jot nañu ko caa àddu ci biir jotaay ak xibaar yi. Àddu nañu jëmee ba tey ci wàllu ko dogal bu nguuru Sénégal jël nañu ko ngir rek wàññi accident yeeg matuwaay jël nañu ko ci jafe-jafe yi ñenn ci askan wa ñu ngi ko cay jànkoonteel. Jot nañoo jokkoo ak ñenn ñu yëngu ci wàllu dem ak dikk bi ak jafe-jafe yu ñu ngi koy jànkoonteel ci téye gu téye nañ leen ko ci yoon yi. Ci biir jotaay ak xibaar yi, Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou nga ca Porokhane, màggal ga ñu koy waajal, liggéey bi itam ña nga ca wàllu ko wàccaayu. Jot ngeen a teewlu liggéeyu ko mbale ma nga xam ne kon waa Xidmatul Xadim ña nga ca, waaye tam ñii di kuréel yi nga xam ne kon ñoom ñoo fay am doon ay ouvrier jëm ci wàllu courant beeg yeneen ci fan ca toll ci wàllu ko liggéey bi, ziar yi waajal nanu ko ca. Jot ngeen teewlu leeralu sëriñ kii di Serigne Youssou Diop mi jiite Hizbut Tarqiyyah. Ba tey àdduna itam jëme ci wàllu ko wutum kayit juddu yi nga xam ne ko ñu ngi koy fàggandikul xale yi nekk foofu ca Madina.
Dina tax nag waa CDP bu Mbàkke demoon xëy waxtaan ak ñoom, jot ngeen teewlu lañ ca jot indi ci ay leeral. Jëriñ ji yore wàllu ko njënd ak njaay ci Njaareem doon nemmeeku rek marché Ndumbe Diop ba, incha Allah danañ ci jël siwaat ci xibaar boobile. Li gën a fës ci yéen kaay mbokk yi moo këmmal jotaay bi. Pape Saer Mbaye ci àddukaay gi, machine bi Cheikh bi, yéen askan ci déglu bi. Rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ko doon déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net wala www.sunfm.com. Yeneen xibaar incha Allah rabbi guddi lay doon 20 heures, rédaction bi di leen ci joxaat daje. Ñuy sant ñëpp, gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Buur laaw moom jàmm, te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla na defal kenn dalu jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, ñu bàyyi leen ak sunu ay programme. Waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp.